Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di am mbégte ak kontaante ñëwaat ci waxtu wi, ci weeru teddu mag wi, ci pàkk bu laab bi di Grande Mosquée bu Touba. Ñu àndaat ak sunu kilifa muy Serigne Bassirou Mbacké Khadima Hawa Ba, mu ànd ak délégation bu mag bu jógee Guy Mbind ak ci waa kër Serigne Touba yëpp, ñëw seet si daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xamee ne Sëñ Afe Bousso mii toog moom la Cheikh Ahmadou Mountakha teg ci bopp bi mu jiite ko, muy daayira boo xam ne kenn du ko présenté di ndax jëf yu rëy yu mag yi nga xam ne mi ngi koy def ci jumaa ji mag ji di Touba, waaye ci jaami Yàlla yi. Loolu mooy jumaa ji ñëpp xam nañ ne bi ko daayira bi yoreek léegi gën naa dundaat ci wàllu xam-xam, gën naa dundaat ci wàllu ruuxaan yi, gën naa dundaat ci wàllu jaamu Yàlla, lépp lu mat doon. Waaye yëmu ci loolu, dundalaat nañ tamit jaamu Yàlla yi, ndax itaamu taam dafa nekk lu am solo ci lislaam, ci diine, rawat na ci biir weeru koor muy iftaar. Ñu tànn ko ay at a ngi nii, heure boo xam ne weeru koor dugg si na, dana dajale seen i man-man ak seen i koom-koom, nan lañ mën a fexe ba jaami Yàlla yi nekk biir dëkk bi di Touba ñu mën a ñëw defee iftaar dogo fi. Loolu yaakaar naa at yu mujj yi bi ñu ko xaymaa ay millions la, ay millions la. Waaye ñi fiy doggisee ci ay doomu aadama ay junni junni lay doon yoo xam ne dañ fi doge par jour, te loolu bu ñu ko xaymaa ci weer daanaka mën naa àgg daanaka ay millions. Loolu nag muy liggéey la Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mi nga xam ne naka jëkk daan soññee ci jaam yi nañ lañ mën a jaamoo Yàlla, waaye dimbalante seen biir, teg ko ci wa ta'aawanu alal birri wa taqwa. Ba tax na kon liggéey boobu nga xam ne daal Moukhaddamatoul Khidma ñi ko liggéey, dañuy soxla ay ñoo xam ne al muhsinun lañ leen tuddee, muhsiniina lañ leen tuddee. Ñooñu ñooy jël seen alam di ko ñëw di leen ko jàppale. Bokk na tey ci ñooñu tey kii ñëw teew fi tey mu Sëriñ Bassirou Mbacké Xaadimu Awa ba nga xam ne chaque année bis mujj moom lañ ko jagleel, mu koy tëj ñëw indi participation. Sànq si Abdoulaye Bousso wax na ko ci taxaw goo xam ne Sëriñ Bass mi ngi koy taxaw ci daayira Moukhaddamatoul Khidma fii ci biir jumaay Tuubaa. Nee na dañ leen taxaw ci wàllu moralement, ay xalaat yoo xam ne te xalaat am na solo ci jamono bi ñu toll, waaye dañ leen jàppale ci physiquement, waa ci maanaam financièrement ak matériellement, yooyu yëpp dañ leen ci jàppale. Loolu bokk na ci tey enveloppe bi nga xam ne indi na ko ngir participer ko ci daayira Moukhaddamatoul Khidma ngir ndogu yi ñuy def. Waaye yëmul ci loolu, am na xaritam di soppeem di wër leen Sëñ Ablaye Dia bu Sëriko, nga xam ne moom it Sëñ Bass fe dugal na ko ci biir liggéey bi, naam nekk na ci, yàgg na ci nekk, waaye liggéeyu jumaay Tuubaa ji nga xam ne tey jii li tax ñu naan sécurité, nga xam ne tey ñëpp ko soxla ndax fi jamono toll, muy caméra surveillance yi nga xam ne da tax na tey jumaa ji gën a am sécurité, ñu gën a xam dugg bee génn bi. Loolu gannaaw Yàlla mi ngi jaar Sëñ Bassirou Mbacké Xaadimu mu jógee ci Sëñ Ablaye Dia Sénico. Kon di leen ñaan ñoom ñëpp ñooñu way defal Yàlla yu baax yooyu, Yàlla na Yàlla gën a dëgg, gën leen taxawal. Ba tax na kon Sëñ Bass tey bi mu ñëw ànd nag forte délégation muy waa Guy Mbind yëpp. Xam naa dana jox Sëñ Abdou Aziz Ahmed bu Sëñ Baara, moom mooy dana ci ñëwaat. Waaye mu ma dem délégation bi, mën naa wax ne li ko dalee ci Sëñ Abdou Aziz Baara ba ci Sëñ Xaadimu ba kër Sëñ Baara yëpp ñëwoon teew nañ, seen i sët, seen i njaboot ñu ngi toog. Waaye kër Sëñ Tuubaa yi nga xam ne Sëñ Bassirou fépp foo dem am na fay wala am na fay soppe, am na fay xarit. Kër Sëñ Tuubaa yi li ko dalee Cheikh Amadou Mourtala, doomi Sëñ Mourtala ñu ngi toog, Sëñ Yuusu, ñu ngi koy ziyaare baax a baax ci jotaay bi, macha Allah tabarakallah. Waaye seex yi Sëñ Tuubaa yi ñëpp tey am na ñoo xam ne ànd nañ Sëñ Bass ngir ñëw ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma baaxee nañ ko, ndax Sëñ Bass nee na saa su ne moom day sant daayira Moukhaddamatoul Khidma. Moom jàpp na ne moo war a sant, ndax ku ubbi yoonu baax teg la ca ngir nga mën a def lu baax, jàpp na ne moom moo la sant. Ba tax na kon nee na mi ngi sant daayira Moukhaddamatoul Khidma ci bopp bi ci Sëñ Afe mi nga xam ne macha Allah tabarakallah nit ku baax ku yiw moom lañ jox liggéey bi. Nee na mi ngi ko sant baax di ko gërëm te ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teew at yu bare bari. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.